Dawalkatu saret yi ci Bambey sonn lool, boole ci mere lool takk der yi. Li ko waral mooy ñoom nee nañ fépp fu ñu taxaw ci marché bi rek ñu dàq leen, te nag xamuñu lan moo ko waral. Gorgui Ndiaye kenn la ci ñoom.
Waaw, li ñu naqari daal lenn la, ñun si dëkk bi la ñu dëkk, lii ñu yor muy ay sareet si la ñu yor suñu kër yi, si la ñu yor suñuy njaboot. Dañuy xëy di liggéey, di daan si doole, di wut lu ñu yóbbu suñuy kër. Fu mu toll ni dëkk bi, fu ñu taxaw biir marché fee mënuñu fee taxaw fenn. Fu ñu taxaw ñu fekk ñu fa jàpp ñu. Fu ñu taxaw ñu fekk ñu di jàpp ñu. Tey ñun bu ñuy jàpp waruñu ñoo wax ne lii la ñuy jàppee.
Gorgui Ndiaye yokku ci ni ñoom marché bi rek la ñu am, ndax foofu moo ëpp ay client.
Ñun nag marché la ñu am fii, dëkk bu ndaw la, amuñu feneen foo xamante ni moo fi la ñu mun a yabe fu dul marché ak garage. Waaw, ndax marché moom fa la ñu mun a ravitaillement fa lay génne, ndax genn wàll gi yëpp ku ci jënd ravitaillement marché sareet ngay jël.
Ñu fekk mu taxaw ci wetu sareetam, sol tengaade, takk masque. Abdou Fall am lu tolloo ko 54 at, moom sax xaw naa laalante ak takk der yi, te nag nee na moom bëggul leen lu dul lu mu yóbbu ca kër ga.
Maa ngi 54. Xam nga ne ku am 54 ñëw wii di liggéey, lu mu yóbbu këram ak njabootam a tax.
Naam, dawalkatu sareet yi mer nañu lool, mere lool takk der yi, waaye bi ñu gëstoo kilifa yi lu ñu xamal mooy ñoom nag leen yóbbu léegi fële ci wetu kër mutuel ba, ndax dañoo bëgg nag marché bi gën a yaatu waaye neex a gis.